Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa atharahum ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk ci biiram, ak ci barabu tedd bi nu nekk, ak ci jotaay bu tedd bii. Niñ ko baaxee def, xam ngeen tey jii mooy fukkeelu jotaay ci jotaay yi nga xam ne daayiratu Muxaddamatul Xidma baaxoo nañ ko amal ci biir weeru koor gi, ngir di ko dundale weer wi, di ko dundale it barab bi. Te xam ngeen ne niñ koy amal dafa séddli ko ñetti xaaj. Am na ci xaaj boo xam ne ay muxaadaraat lay doon, maa dañu tàmm ay mawdu yu am solo yi dëppook li ñu dund, woo ci boroom xam-xam bu ko jekk mu waxtaane ko ngir ñu am luñ ci jële. Beneen xaaj bi ay duruus lay doon, te ren ñu jëmale ko ci la ëpp ci xàq yi. Démb niñ koy waxtaan démb ci xuquuqu du'afa, xuquuqul jaar, tudd mborom xaq yi nga dafa dog diggante nit yëpp rek ñu jël ci ay bind yoo xam ne ay duruus lay doon di ko jàngale. Mu amaat yeneen jotaay yoo xam nag dafay doon ay ubbee, maanaam ay fatawa, ndax conférence yi fi jaar bu ci ñëw rek dana am ay laaj yu ca rot. Soo waxtu waa yaatoo dañu tànn ya jëm ca tem bañ waxtaane ñu jàlle ko, ya fa xëjut ak ya ca des yi jëmu ñu dajale ko, tànn benn bis waa benn boroom xam-xam jox ko laaj yooyu mu tontu ko. Tey jii nag jotaay bi ci loolu la jëm, mooy jotaay tontu ay laaj la, ñu daal ci koo xam ne ku ñu xam la, ndax du jotaay ci barab bii, du ci gan, du gan itam ci lef mii ñu ko woo, mbokkum ñépp la, muy sëriñ Seex Buso moom sëriñ Alxaaji Ndumbe Buso, di sëtu sëriñ Afiya Buso. Yëngutoom yépp di xam-xam, ndax doomi daara la, di dongab daara ba mujj di sëriñub daara, kon léppam daara la. Moom leen dalal tey moon ñoo dikkal ci laaj yi fi rot. Moo ko bàyyee kàddu gi mu nuyoo, ñu door ñëw ak moom ci laaj bu njëkk bi incha allah. Sëriñ Seex, tafaddal mashkura.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Di sant sunu boroom ci baax gi ñu baaxee ñu tabbiwaat ci weeru mag wi, te mu xiirtal ñu ci ñu koy dundal ci loo xam ne ni am nañ ci rafet njort. Kon Yàlla na sunu boroom nangu lépp loo xam ne def nañ ko ci ak jaamu Yàlla, te sunu boroom it jéggal ñu lépp lu ci xew ci ay rëcc rëcc ki njuumte, te mu may ñu ak wér, te may tamit daayira bi nga xam ne mooy taxawal jataay yu am solo yi, Yàlla dëgëral leen ba yaakaar ji ñu am ci ñoom, yaakaar jooju àgg fa ko fa fu kawe seen njort. Kon Sëriñ Mamor, loolu ñu doon nuyoo, ñu bàyyi la nga jàll ci biir liggéey bi.
Jërëjëf, jazakallahu xeyran, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp te boole na ko. Laaj bu njëkk bi Sëriñ Seex dafa wax ne lan mooy xikmab nit bu faatoo ci shahid, maa nit ki faatu ci xarib lislaam, ban atte wala ban xikma moo tax buñ koy denc Duñ ko sang, duñ ko jullee, te duñ ko dencaale yéer yi mu faatuwaale. Lan mooy xikma bi waral lool?
Jërëjëf Sëriñ Mamour. Lislaam daf di mbir mu am solo, mu am wàccuwaay. Loolu tax na ñi nga xam ne ñoo taxaw joxe seen alal, joxe seen deret ngir lislaam yëkkatiku, moo am ay ràññee yoo xam ne ni Yàlla defal na leen ko. Bokk na ci ñoo ñii nag li ñuy tuddee ash-shahid, te mooy ki nga xam ne dafa joxe bakkanam ngir yëkkati baatub Yàlla ak kawel ko, ba Yàlla dogal mu faatu ci biir toolub xare boobu nga xam ne da cay jubloo woon yëkkati lislaam. Kooku nag lislaam dafa digle ne bu faatoo, yére ya mu faatoo kenn du ko summi, kenn du ko sàng, kenn du ko jullee. Noonu mu faatoo rek noonu lañ koy jëlee jébbale ko boromam, ndax noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defe woon ci saxaaba yi nga xam ne ñoo faatu woon ci xeexub Uhud. Dafa digle ne nañu leen denc noonu, te bu leen kenn summi, bu leen kenn sang, bu leen kenn jullee, ñu denc leen noonu. Daal cay wax lu am solo ne bépp jam-jam boo xam ne dañ koo jam nit ki ci yoon Yàlla, jam-jam boobu boo ëllëgee yowmal qiyaam, deret jooju di sotteeku, deret ja day yor couleur deret xonq, waaye xet ga day yor xetu misk, xet ga day yor xetu misk. Mu ne kon moo tax kon bu faatoo ci biir toolub xare lislaam, bu ko kenn sang, bu ko kenn jullee, nañ ko suul denc noonu rek, ndax bu ëllëgee noonu lay dekkiwaale, te bu dekkiwaale day indaale xet gu neex gu mel xetu misk, donte couleur deret bi, couleur deret bi ñu xam la yor, waaye xetu misk la yor.
Jërëjëf, loolu am na solo te leer na. Laaj bi ci topp, kii dafa laaj ne lan mooy àtteb ki nga xam ne dafa rukkoo lu jiitu saar yu mat ci julli naafila, maanaam dafa julli naafila saar yu matut mu dog ko rukkoo, kooku luy àtteem?
Dafa
Mal xukm fii man yarka'u qabla tamaami suura fi salaati naafilati? Ki nga xam ne dafay naafila di tari aw saar, saar wa jeex mu dog ko rukkoo, lan mooy àtteem?
Ci naafila moom du farata, xam nga dafa bokk ci sunna yi. Kon ki nga xam ne da doon julli jàng faatixa rek, su ko neexoon mën naa yem foofu, daal di rukkoo sujjóot, àggale ak julleem. Bu tàmbalee aw saar it, bu ko neexee mën naa jàng ba saar yu jeex, bu ko neexee mën naa tàmbali aw saar ba ci digg bi mu dagg ko, daal di rukkoo. Loolu lu mu ci def rek dana dagan, ndax li Yàlla santaane ci julli gi rek mooy faqra'u ma tayassara min alquran, na ngeen jàng lu jàppandi ci alquran. Noonu tamit la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ci jëmm ji nga xam ne dafa ñëwoon ci ab jotaayam daal di julli. Ba mu jullee ba noppi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ni nga jullee du noonu, demal julliwaat. Ne ko julli woo, demal julliwaat. Mu dem julliwaat, ñëw nuyuwaat ko, mu ne ko demal julli, julliwoo. Ba ci yoon ñetteel wi nag mu ne ko nii rek laa man, mu jàngal ko nañu jullee. Bokk na ci biir la mu ko wax nag ne ko na nga jàng lu jàppandi ci yow ci alquran. Kon kii naafila kon bu jàngee aw saar te saar yu àggut mu dagg ko rukkoo it, julli ga dana baax. Même su doon julli farata it, bu jàngee fatiha saar wam cay teg, su ko àggalee baax na, su ko daggee tamit dana baax.
Jërëjëf. Kon bu ñu déggee sa wax rek mooy kon faatiha ci mënta ñàkk, waaye bu dee saar yi moom donte benn aaya rek sax nga jàng, moo xam farata moo xam naafila, teew dana wér. Laaj bi ci topp, kii dafa laaj ne àtteb ki nga xam ne dafa bàyyi soxnaam laata xiddaam jeex mu dem di ko fayli, mu dem soxna sa lànk ñëw, kooku luy àtteem?
Ci fase dafa am fase mu ñuy tuddee fasem fayle ci wolof, te mooy su fekkee ne góor gi dafa fase soxnaam benn yoon wala mu fase ko ñaari yoon te idda ji jeexut, fase moomu la ñuy tuddee fasem fayle. Jigéen ju ñu fase nag fasem fayle, kooku àtteb soxna la yor.
Mook soxna sa nekk ca kër ga, bu fekkoon ne am na ku fa nekk, ñoo am ab àtte. Ñoo am ab àtte ci ne góor gi su bëggee mu dellusiwaat, da koy delloosiwaat, du aajo woon ñu di ko takk ndax sëy bi jeexagut, du aajo woon ñu joxe cen, du aajo woon ñu joxe dara. Kon saa bu góor gi xelam demee ci ne koy da koy delloosiwaat ca idda ji jeexagut, am na sañ-sañu delloosiwaat ko. Jigéen ji tamit amul sañ-sañum ne du dem ndax dañ koo bàyyi woon, waaye li fekk idda ji jeexut, góor gi am na sañ-sañu delloosiwaat ko. Waaye bu idda ci xasee jeex nag, su boobaa moom moo góor ñëpp ñoo ci yem. Balaa mu ci amaat sañ-sañ, day aajowaat ñu takk ko, mu aajowaat ay ceen ak cen, aajowaat tamit ay seere ngir ñu mën ko koo joxaat. Waaye daal li ñu bëgg a wax mooy li fekk idda ji jeexut te ñu fase ko benn yoon wala ñu fase ko ñaari yoon, na xam ne léegi moom atteeb soxna la yor ci góor ga ba léegi. Ndax su góor gi faatu woon ci diggante boobu, moom da koy doon. Jigéen ji tam su faatu woon ci diggante bi idda jooju, góor gi da koy doon. Kon atteeb soxna la yor, góor gi tam moo ko war di dundal ba fekk idda ji di jeex. Kon su ko bëggee dellusiwaat, am na sañ-sañ bi ci dellusi ko, te soxna si du am sañ-sañum ne lànk ne du delluwaat ci góor ga. Wa billahi tawfiq.
Jërëjëf, loolu leer na. Kon mel na rek li fekk iddaam jeexut rek, kon ba tey soxnaam la, buum nga ma fa ba tey, kon sañ na ko delloosi. Laaj bi ci topp, ki dafa laaj ne lan mooy àtteeb góor gi nga xam ne dafa faatu, wala boog bàyyam moo faatu te moom mi ab jullit. Xam nga dañoo déggoon ne ñaar ñu bokkul diine duñ donante. Moom ab jullit la, bàyyam faatu, waaye laata ñu ko miraas moom mu tubbi génn ci diine, luy àtte bi?
Dafa bokk ci charte yi tax ñaari nit mën a donnante, mooy ñu bokk nekk ci diine lislaam. Su ci ak juyoo amee nag, kenn ki du mën a doon moroom ji. Waaye ni mu ñëw ci biir laaj bi, dafa mel ne bi góor gi di faatu fekk na moom mu nekk ab jullit, te daa bokk ci charte yi tax nit ki donnu. Ci jamono ji waa ji di faatu, charte yooyu daje, te charte yooyu daje na ci moom. Mooy bi baayam di faatu fekk na moom mu doon ab jullit, ginnaaw bi la génn ci lislaam. Kon génn googu mu génn ci lislaam ginnaaw bi baay bi faatoo, loolu du ko teree ñu jox ko ab ciram ci wàllu miraas bi. Su fekkoon nag dafa génn ci lislaam laata baay bi di faatu nag, kon moom du ko doon. Waaye ginnaaw bi baay bi di faatu, boobu mi ngi ci lislaam, laataa ñu koy miraas nag la li xew xew mu génn ci diine ji, waliyaasu billah. Kon bu ñu miraas baayam, dañ ko ci jox wàllam, kenn ku ci sañ xeñ, ndax charte yi daje ci mu mën a donn daje na ci. Tey benn maanaa luy tere lu koy donn amul ci jamono ji baay bi di faatu. Kon dañuy jàpp ne bokk nit ñu ko war a donn, bu ñuy miraas baayam ñu jox ko ci wàllam.
Waaw, loolu leer na. Kii nee na ab ko faatoo ngi nii, ab néew la, dañ ko jullee bàggal, laataa ñu koy denc ñu fàttaliku ne moom ko ndekk sënguñ ko woon. Léegi luy atteem? Dañ ko fàttee sang ba julli ko nag, ba koy laaja denc door fàttaliku ne sënguñu ko, kooku luy atteem?
Dafa bokk ci li nga xam ne lislaam daf ko sant jullit ñi, su seen mbokkum jullit génne àddina, mu bokk ci taxawaay yi ñu ko war a taxawu mooy sang ko, jullee ko. Sang ak sang nag ñoom ñaar dañuy taxoo, mënuñoo tàggali ko. Maanaam ku ñu war a sang ku nekk des na ko jullee. Moom la Cheikh Khalil di wax ne wa talazama, ñoom ñaar dañuy taxoo, duñu mën a tàqali ko. Su fekkee ne dañu ko fàtte woon a sang, dem ba jullee ko ba denc ko, ñu dooroo yëg ne ndeke ne moom sanguñu ko, dañu xool ba xam ndax biñ ko fi dencee ak léegi ragal nañ jëmm ji soppeeku wala déet. Bu fekkee ne ragaluñ ne jëmm ji dina soppeeku, su boobaa moom des na ko génnewaat, ñu dem sang ko, jullee ko. Su fekkee ne ragal nañ ne nag jëmm ji mën na fee soppeeku, su boobaa kenn du ko sulliwaat, nañ ko bàyyi noonu foofu ñu ko denc. Bu ko defee ñu xam ne kon loolu wàcc na ko. Kon daal li ñu bëgg wax mooy su fekkee ne ragal nañ ne jëmm ji soppeeku na, kon kenn du ko génnewaat ci bàmmeelam di ko sang. Su fekkee ne nag ragaluñu soppeeku na, mënees na koo génn ci bàmmeelam ñu dem sang ko. Buñ ko sangee ba noppi nag, mënees na ko jullewaat, ñëwaat dencaat ko, jébbal ko boromam, ñaanal ko Yàlla yërëm ko.
Ay jërëjëf, ko loolu leer na. Ki nee li laaj bi ci daan kii ab yéefar la, ab yéefar la boo xam ne daf daa jëflante riba.
Ak leneen ci xeeti yu xaraam yi nga xam ne fàggu ko xaraam la, mu di ca fàggu ba mujj womal am alal ju bari lool, tuub dugg ci lislaam. Bu dugg ci lislaam lan mooy àtteb alal jooje, ndax day leew ànd ak moom wala boog nu muy demee?
Jëmm joo xam ne dafa nekkoon yéefar, daana fàggu ci anam goo xam ne nii dëppoowut ak anam gi dagan, ba Yàlla gindi ko mu dugg ci lislaam. Su duggee ci lislaam, kenn du ko wax ne sa alal jooje nga faggu woon ci anam gu lewut, alal jooje baaxut, danga koy wàcc. Déedéet. Ndax sunu boroom moo wax ci alquran ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal ñi wedd Yàlla ne in yantahu yughfar lahum. Su fekkee ne ñu bàyyi nañ li ñu nekkoon, ñëw tuub dugg ci lislaam, Yàlla jéggal leen la weesu woon lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal ne kenn ci yéen bu duggee ci lislaam te rafetal lislaamam, sunu boroom dana ko faral lépp loo xam ne nii defoon na ko ci ay ñaawteef. Ginnaaw loolu nag dañ koy tàmbali la ñuy tudde alqisaas, mooy lu mu defate ci lu baax ñu fay ko ko, lu mu def ci lu bon tam ñu topp ko ko. Kon day mel ni ko yoroon aw këyit ñu bind ci lu bari ci lu bon, bu duggee ci lislaam te rafetal ko, Yàlla day digal malaaka yi ñu far lépp, mu mel ne léegi këyit wu weex tàll la yor, mu tàmbaliwaat na ñu di ko bindal. Kon lam fàggu woon ci alal ci lu jiitu mu ñëw, kenn du ko jàppe na la xalal ju araam la, kon na ko sànni, déedéet, waaye moo koy moom, mën na koy jëfandikoo. Bu ko defee nag ginnaaw bis ni ki tey nag mu xam ne léegi nag lu mu jëfati ci lu baax Yàlla bindal ko ci tuyaaba, lu mu jëfati tamit ci lu bon Yàlla bindal ko ci bakkaar.
Jërëjëf. Kon mel na kon kii tuub rek la wees woon lépp jéggal nañu ko ko, kon dafa mel dafa tàmbaliwaat leneen lu bees nag. Fii mu tàmbaliwaat ci lañu tàmbali bindal ko bakkaar wala yiw. Kon lu mu jëfaat gannaaw bi la ñuy xool, waaye la weesu kenn du ko xool. Laaj bi ci topp ki dafa ne Jaabir ibnu Abdullahi, Jaabir ibnu Abdullahi dafa wax ne kunna na'zilu wal qur'aanu yanzilu, dindaa def aslu te alxuraan nag wàcc te àddu ca. Maanaam aslu mooy buñ daan ànd ak seeni soxna ba ca mujj ga dañuy tuur li ci war génn, dañu ko tuur ci bitti. Daanañ ko def, alxuraan de wàcc te waxu ci dara. Mooy ndax loolu nag dafay tegtal ne kon dagan nañu def tahdiidu nasli, maanaam dakkal am njur wala kii ko, ndax dagan, ndax mooy sa sukkandiku ci loolu ba wéyal ko.
Xadiisu Jaabir boobu xadis bu wér la, ndax noonu mu ko waxee kunna na'zilu wal qur'aanu yanzil, loolu ñëw na ci Buxaari yi ne daanañu def al azlu, ni ko sëñ Mamour waxe léegi, mooy bu ñu joteeg seeni soxna bay bëgg yëg seen bopp, luy bàyyi ko ci ñoom ñu sotti ko ci bitti, te fekk na booba ne na alquran a ngi wàcc, alquran ji dëkkagut. Muslim moom dolli ci saxiixam wax ne law kaana shay'an yunha la nahaana anhu alquran, su doonoon lu ñuy aaye kon alquran dinañu ko aaye. Kon ginnaaw nee na ca cell mooy wane ne kon aayewu ko. Loolu nag boroom xam-xam yi liñ ci dëgëral nga xam ne moom lañ ca mën a jàpp mooy loolu ñu wax al azlu, muy sotti ndox moom ci bitti mu bañ a dem ci cërub ku jigéen ki, dagan na bu fekkee ne soxna sa ànd na ci loola, bu fekkee ne soxna si ànd na ci góor gi defal ko loolu, bañ a sotti am ndoxam ci biiram, loolu dana dagan. Ndax dañu wax ne su fekkee ne moom góor gi def na ko te soxna si àndu ci, am na lu mu ko faatal ci yëg-yëg bu mu waroon a am ci ànd bi mu ànd ak moom, te loolu góor gi amul sañ-sañ bi. Kon bu fekkee ne soxna si moo ko ko may, dagan na ci ku góor ki mu def mu sotti ndox moom ci bitti, bañ ko sotti ci cërub ku jigéen ki. Mu des nag li ñuy tuddee tahdidu nasl, muy dagg am njur, jigéen gi dootul jurati. Am tamit leneen lu ñu tuddee tanzimu nasl, muy sorele am njur wala organiser njur mi ba nga xam ne ni mu daan jegee day wàññeeku. Loolu day ñaari mbir yu bokkut. Li ñuy tuddee dagg am njur, loolu boroom xam-xam nañu wax ne dëgganut ci nit mu di ko def. Loolu mooy cosaan, dëgganut ci nit muy dagg am njuram. Fi muy daggane rek mooy saabu lor amee, saa bu ñu gëstoo ba xam ne Jigéen jikat su amee doom mën na caa jaare ñàkk bakkanam, wala mën na caa jële tawat joo xam ne nii wala jagadi goo xam ne nii dana metti ci moom lool. Te médecin yi ko wax nekk docteur yu wér yoo xam ne nii ñu wóolu lañ, kon loolu des na ko nangu. Jigéen ji bu tolloo ci daraja boobu may nañ ko mu dagg am njuram bañ a am doom. Ndax borom xam-xam bi dañuy wax ne sàmm li fi nekk, sàmm li xas am ba noppi moo gën a yey di sàmm loo xam ne nii ñëwagut ba li fi nekkoon jóge fi. Jigéen ji comme mi ngi dund, doom ji ñëwagut, ñu sàmm jigéen ji dund moo gën a yey ñu sàmm koo xam ne ni ñëwagut, ak ñëwam mën naa am kii fi nekkoon far jóge fi. Kon bu dee ci xaala boobu dina dagan ñu dagg am njur. Bu dul loolu nag dëgganul nit ki dagg am njur. Ni ki noonu ba tey bu fekkee ne sorel am njur la it, moom it day delluwaat ci li ñu waxoon léegi. Mooy su fekkee ne gis nañ ne jigéen ji doom ji muy am day jege, te jege ji muy jege mën na koo jural lor ci yaramam, jural ko lor ci dundam, loolu du ay ñu defal ko luy tax am njuréem di mën a sori. Bu fekkee ne xam nañ ne nag jege gi muy jege du ko wàññi dara nag, su boobaa ñu bàyyi ko muy am doom mooy li gën. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne dee leen dencante, dee leen takk di am ay doom, ndax bu ëllëgee damay puukarewu ak yeneen xeet yi ci seen bariwaay. Kon xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu gën a bari mu gën ca moom. Kon lii Jaabir wax ne daanañu def lii, loolu bokkut ak li nga xam ne ni mooy dagg am njur. Ñaareel ba it, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee loolu, bi loolu xewee ba mu wax ko ci benn xeex boo xam ne saxaaba yi dañ caa dem xaw caa yàgg, dem ba yëg ne seen yaram am na lu mu laaj. Ñu ne teeñoo jël ci jaam yi, ndax jaam ci jamono yooyu daga noonu, ñu jël ci jaam ñi, bu ko defee li ñu soxla ci suñu ñu ko yëg suñu yaram ñu mën koo faj ci ñoom. Ñu ne ndax loolu danañ ko def te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci suñu biir, bala ñoo def dara nañ dem laaj ko ba xam ndax loolu sañ nañ ko wala déet. Bañ demee laaj ko mu ne bu ngeen ko defee tamit du tee Yàlla ki mu naroon a bind faaw day ñëw, Yàlla ki mu naroon a bind faaw day ñëw. Te loolu it mel na ni waaqi bi muy li ñuy dund saxal na lool, mooy nit ki mën naa def yooyu ba noppi teewul mu am doom. Kon ci gàttal li ñu mën a wax mooy loolu Jaabir wax du tegtale rek ne kon comme ñoom daanañu def lii, kon léegi nit ki mën naa ñor dagg am njuram. Kon dagg am njur mi ci anam gi ñu wax ci lay dagane. Bu fekkee ne loolu amul nag daggan nit ki di ko def. Wallahu a'lam.
Jërëjëf. Kon leer na ne kon xadisu Jaabir bi amul ak jonjoo ak loolu muy mu dakkal am njur, waaye fa muy dagane kon ci ak lor lay doon, waaye li fekk lor amul nag day xaram. Laaj bi ci topp ki dafa wax ne benn waay ngi nii dafa am marchandise mu soxla. Marchandise mi xam ne 100 lay jar, mu jox doomam 100 ne ko jënd li ma marchandise sàngam, mu war jar 100, mu dem fexe bañ jaayee ko 80, 20 yi ca des ndax doom ji moo koy moom, ndax sañ na ko jëfandikoo wala boog nu muy demee 20 yooyu.
Masala boobu nga wax Serigne Mamor, mooy moom mi yor ab bagage ne ko jaayal ma ko ci nangam ci 100. Wala da koy jënd, da koy jënd wala.
Da koy jënd waaw.
Da koy jëndlu.
Da koy jëndlu waaw.
Kii yaatal laaj bi mu dégg.
Dafa wax ne dafa am marchandise mu jënd moo xam ne 100 la war a jar. Mu jox doomam 100 ne ko dama jënd noo marchandise ma. Am 100 la war a jar. Doom ji dem fexe ba waxaale bañ bàyyi ko bañ jaay ko 80. 20 ja des na lay wax ndax dagan na ci doom ji mu lekk ko mu jëfandikoo ko.
Jërëjëf. Bu fekkee ne da koo jox dara ne ko demal jëndal ma lii ci nangam, mbir mi sax mën naa am ñu xam ne ñëpp xam ne nangam lay jar, moom mu dem def ay pexeem ba am loola ci njëkk yées ci liñ ko joxoon. Su boobaa moom ñaar mooy am, mu ñëw ne ko yow kat lii nga ma waxoon ne nangam lay jar am naa ko ci lu yées loola, 100 nga waxoon waaye jënd naa ko 80, kon 20 yi des mi ngi nii. Su ko dee jox mu jox ko ko, su ko ko joxul mu téye ko.
Waaye moom amul sañ-sañu ba ne 100 la ma waxoon lay jar, jënd naa ko lu yées loolu, kon su ma ñëwee naa ko jël rek téye ko ne cel, kott ko ne cel. Loolu bokkul ci li dagan, loolu daganu ci ab jullit, ndax loolu mu jël mayuñu ko. Bu ko jëlee ci ban kii la koy teg? Xanaa du wax ne moo kii jëndlu moom ma ko jox, da ko war a dellowaat ci moom ne ko kon lii nga mën a jëndloo kat jënd naa ko ci lu yées loola, li des mi ngi nii. Su ko dee jox mu jox ko ko, su ko joxul nag mu xam ne joxu ko ko. Waaye nag amul sañ-sañ ne cel rek ñëw rek jox ko ko ne ko mu mel ne 100 la ko jënd te fekk jënd ko 100. Loolu day dugg ci jikko yoo xam ne du jikko yi ab jullit, rawatina diggante jullit ak moroomam, rawatina sa diggante doom ak waajuram.
Jërëjëf, loolu leer na. Bi ci topp kii dafa wax ne dafa julli timis ba noppi, julli timis ba sëlmal, fàttali ko ne ba muy julli, ba muy jàppal julli suba daa fàtte woon masa boppam. Kon léegi julli suba gaag tisbaar gaag takkusaan ji léegi nu muy demee? Mu julli timis ba noppi dara fàttali ko ba muy jàppal julli suba masa wutoon boppam. Waaw, kon nuy def nag julli yi dox ci diggante bi, nuy def ak ñoom?
Masa bopp dafa am ñaari mbir yu ci daje, ndax dañu wax ne masa gi dem gi mooy farata. Nit ki tàmbale ci jëbi di masa dem ba àgg ci ndong gi, fi kawar gi yam ci ndong gi, loolu mooy farata. Dellu siwaat bi nag mooy bu tàmbaliwaatee ci ndong gi ñëwaat ba ci fi kawar gi baaxoo sax ci jëbi, loolu mooy sunna. Kon bu ñu xoolee day mel ni dafa bàyyi ab cër boo xam ne nii farata la, te fuqaha yi dañuy wax ne ku bàyyi cër boo xam ne nii farata la, dañuy xool ba xam bi mu koy fàttaliku ndax yàgg na wala yàggut. Te nii mu waxee ci laaj mooy dafa mel ne bi mu koy fàttaliku yàgg na lool, ndax dem na ci suba la mu dem ba timis dara ko fàttaliku. Kon su ko fàttalikoo dafa mel ne kon njàpp ma matut, dafa mel ne kon njàpp ma matut. Kon faaw day dem njàpp jàppiwaat, ndax mënu su ko wax ne njàpp mu suba mi da ngay dem raxas cër boobu rek bàyyi, ndax loolu mënut a nekk. Kon bu fekkee ne njàpp mi toj na, yoru am njàpp fi mu ne day dem jàppiwaat. Su jàppee mu dem julli suba, julliwaat tisbaar, julliwaat takkusaan, julliwaat timis, ndax yooyu dañu jàpp ne ba mu koy julli àndut ak laab gu mat. Su fekkoon nag ba mu koy fàttaliku jege na nag, nga xam ne ni yàggut lool, lu mel ne ci takkusaan yi la ko fàttaliku, bi ne bi muy jàpp takkusaan fàtt naa masa bopp bi, kon léegi day dem masa bopp bi. Su ko defee la ca des nag mooy tàmbale ci masa nopp yi, raxas ñaari tànk yi, loolu day nekk lu ñu sopp mu defaat ko. Su ko defee bu noppi bu baamuwaat takkusaan si. Waaye ni mu ñëwee ci laaj bi moom mooy day dem jàppwaat, su jàppaatee ba noppi nag su ko defee mu baamuwaat suba, baamuwaat tisbaar, baamuwaat takkusaan, baamuwaat timis. Mais duñ ko wax ne ko da ngay dem rek raxasaat bopp, masa bopp bi képp, ndax dañu xam ne njàpp moom ci diggante ba léegi njàpp moom mënut wuyu ba léegi. Kon na dem mu jàppaat njàpp mu mat sëkk, moo gën a wóor. Bu ko defee mu baamuwaat julli yëpp, ndax julli ko woon ci ak laab bu mat.
Jazakallahu xeyran. Kii nee na moom tey laaj ñaar yi lu ci gën. Bokk ci sàppi su njëkk tam xat lool ba nga xam ne daanaka doo mën a toog toogin bu baax, wala mus wala sax lor sabu boo ca, wala boog bokk ci sàppe ji des te jullee anam gañ ko diglee nga xam ne maanaam lor du ci am, sàmmonte kayfiya yi am ci julli yëpp, lu ci gën? Jullee ci sàpp su njëkk te ba lor am ca, wala jullee ci des te nag lool du ci am, neen lu ci gën?
Ci julli dañuy taamu ci góor ñi ñuy taxaw ci sàpp si njëkk si. Ñëw na ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne sàppe si gën ci sàppe yi bu dee ci góor ñi mooy sàppe si njëkk si. Sàppe si njëkk si moo gën sa si topp, moo gën sa si toppaan noonu. Kon lu gën a jege sàppe si njëkk si moo gën li ko gën a sori bu fekkee ni ci góor ñi la. Bu dee ci jigéen ñi it sàppe su gën a mujj moo gën sàppe su gën a jege góor ñi. Bu fekkee ne nag sàppe su njëkk si dafa xat ba nga xam nit ki bu fekkee ne dabu si ngëneel loolu mën na ko jural lor moom ci boppam, ba nam war a taxawee du ko mën a taxawee, nam war a rukkoo du ko mën a rukkoo, nam war a sujjóot du ko mën a sujjóote, su boobaa li gën mooy mu dellu ci sàppe sa ca topp, wala sàppe sa nga xam ne dafa mën a taxaw taxaw gu jag, mën a joxe ponk yi ak farata yi ci nam ko war a joxe. Waaye lislaam santaane wut Nit ki di dabu ngëneel ba tax muy lor boppam wala muy lor ñeneen ñi. Taxaw ci sàppe su njëkk si ngëneel la, waaye lor nit ñi tamit ci buuxante bu metti, wala lor nit ñi ba duñ mën a sujjóot ni ñu war a sujjóotee, duñ mën a dallu ni ñu war a dalloo, duñ mën a teewlu ni ñu war a teewloo it, loolu lislaam santaane ko. Kon sàppe su njëkk si bu xatee xat gu ëpp googu, nit ki na ko bàyyi dem ci sàppe sa ca topp wala sa ca toppaat, foo xam dana fa mën a taxaw taxaw bu jag, mën a julli te du xatal kenn, kenn du ko xatal. Loolu mooy li gën.
Jërëjëf, jazakallahu xayran. Yeneen jigéen ji day jigéen joo xam ne nijaayam moo ko yar, xëy na ba muy kutut lañ ko jox mu yar ko. Ñu ko yaree ba mati denc, moo mayee ko te tàggool baayam, kooku luy àtteem? Nijaay ji mayee ko te tàggu ci baayam, luy àtte ba?
Jigéen su demee ba toll ci mate sëy, dëgg la baayam moo ci ëpp sañ-sañ, moo ci ëpp kilifteef ci keneen ku dul moom. Waaye su fekkee tamit nijaay jooji nga xam ne moo ko yor doon ko toppatoo ba mate sëy it, gis na góor goo xam ne nii gum jàpp ne mën na ko yor la, ku am diine la, ku yiw la te mën na ko yor, mu may ko ko. Su ko ko mayee tamit sëy ba dina wér. Su ko may sëy ba dina wér. Du charte nag faaw war ne baay baa ngi fi, dañu dem tàggu, dañ ci am ndigalam sëy bi doolu wér. Waaye su ko nijaay ji mayeet, donte baay bi yëgu ko it, su boobaa sëy bi moom dina wér.
Waaye jërëjëf. Kii naa ne imaam yi joo xam ne suy kabbar xamal da koy guddal lool, buy sëlmal it day guddal sëlmal bi ba nga xam ne balaa kàbbar nit ñi kàbbar, balaa sëlmal ba jeexal nit ñi sëlmal. Ak luy attem te dañuy wax ne ku njëkk imaam sëlmal su imaam mbaa nga njëkk koo kàbbar, sa julli yàqu. Mu ne kon nag imaam ji ko yàggal mbaa mu koy kàbbar wala sëlmal di ko yàggal ba nit ñi di ko jiitu, luy àtte bi imaam jooju?
Lu jëm ci julli.
Wala sax lu seen àtte ñoom ñaar ñëpp, muy imaam ci ak imaam ji ñu ko ci luy àtteem.
Lu jëm ci julli, ñaar yooyu mu tudd ci laaj bi, muy kàbbaru armal ak sëlmal, dafay lu am solo ci julli, rawatina bu nit ki ànd ak imaam. Boroom xam-xam dañuy wax ne kàbbaru armal bi, muy kàbbar bi njëkk ci julli gi, maamum dafa war a xaar ba imaam bi kàbbar ba daaneel mu door a kàbbar. Su ko ko njëkkee def ak julleem yàqu na. Su ko àndee ak moom defandoo ko ak moom, julleem yàqu na. Kon day xaar ba mu kàbbar ba daaneel, moom mu door a wax allahu akbar. Niki noonu tamit bu dee sëlmal, muy suy génn ci julli gi, kon kàbbar bale moom ci la ñuy duggee ci julli gi, sëlmal bii nag ci la ñuy génne, muy allah asalaamaaleykum ji ci la ñuy génne ci julli gi. Boobu tamit ma'mum mooy ki ñu jiite nay xaar ba imaam bi wax asalaamualeykum ba daaneel, moom mu door a wax asalaamualeykum. Kon su ko waxandoo ak moom wala mu jiitu ko njëkk koo sëlmal, ak julleem da yàqu. Mu kon li jaadu foofu mooy imaam bi jiite mu bàyyi xel ci ñi muy jiite, ci xam ne ñi muy jiite ñëpp am na ci ñoo xam ne nii xam nañ loolu, danañ ko bàyyi xel, xam nañ ni ñu war a def ci ñaari barab yooyu, danañ xaar bu mu def ko ba noppi ñu door ko def. Waaye na bàyyi xel ne am na ci biir ñoo xam ne it loolu ràññiluñ ko. Boo ne allahu akbar bala nga daana ñoom ñu def ko, boo ne asalaamaaleykum bala ngaa daal ñu def ko, ndax xàmmiwuñ ci loolu. Su ko defee nga di ko gaawal ba xëy na da nga mën a musal ñu bare ba seen julli yàqu. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay bàyyiloo xel lu bari imaam ci mbooloo mi jiite, loo xam ne moom ci boppam da koy def. Suba da daan def, su daan julli da koy guddal, day jàng saari gudd lool. Nee na benn bis muy julli dégg xele bu ndaw buy jooy ci ginnaaw, mu gàttal saar yi, jàng lu gàtt, sëlmal. Ba mu noppee ñu laaj ko lu tax nga def lii te daaw ko def, mu ne damaa dégg xele buy jooy ci ginnaaw, ma yërëm yaayam, moo tax ma gàttal julli gi. Ah, kii tamit dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko jàmbat ne ko imaam bu ñu jiite daal day mën a guddal lool, moo tax ma di ko fa bàyyi dem feneen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax wax ju am solo joo xam ne ñëpp la ko jëmale, daana ida amma ahadukum an-naasa falyuxaffif fa inna fihim as-saghira wad-da'ifa wal-kabira wa dal xaajati. Mu ne nag bu fekkee ne da ngeen di jiite, na ngeen di woyofal, ndax biir ñi ngeen jiite faaw ngeen bàyyi leen xel. Am na ci ñu néew doole, am na ci ñu nekk ay mag, Am na ci nekk ay gone, am na ci ñu ami soxla. Mu ne kenn ci yéen bu dee julli moom képp nag, fal yutawwil ma shaa, nu ko neex rek mën na ko guddale, rukkoo yaak sujjóot yaak yépp. Kon foofu li ci bëgg wax mooy imaam bi jiite lislaam li mu ko sant mooy na bàyyi xel ci ñi mu jiite, ci kàbbaru armal bi ak ci sëlmal bi ak tamit ci yàggaayu julli gi, ndax bu ko defee yooyu yëpp nit ñi mën a julli julli gu ànd ak teewlu te duñu am benn gàllankoor.
Jërëjëf, loolu lu am solo la. Kon imaam kon war na bàyyi xel ni muy jiite, lu ko mooy rek mën naa yàq julli ñu bari, mooy làmm ñu lool ñu bari te du ko yëg.
Ñaareel ba it, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ma'mum muy ki ñu jiite di jiite di jiitu imaam bi, wax na ci tëkku gu rëy goo xam ne nii ku ko dégg dina bàyyi xel loolu. Ndax wax na ne xanaa kenn ci yéen kuy jiitu imaam ragalut Yàlla soppi boppam bopp mbaam. Kii jiitu imaam, mu ne xanaa kooku ragalut Yàlla soppi boppam bopp mbaam. Loolu nag borom moo xam ne firi nañ ko du nekk, waaye lu ci am solo rek mooy ñu xam ne jiitu imaam moom gënut ci genn wet. Ñaare do ca raw moom, mais boo ko jiitoon ci yeneen moom def nga lu ñu sib, mais jiitu ko ci ñaare moom dafa doy waar, ak tamit li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëkku. Kon yooyu lu mat a bàyyi xel la ci ñi jiite ak ñi ñu jiite, di leen ci yee tamit baax na ci.
Ok, jërëjëf, loolu leer na. Kii nee na góor su fekkee day fase soxnaam, baa mu ñetti yoon baatu fase ne ko fase naa la, fase naa la, fase naa la, fasem rajan yi lay doon wala fasem batta lay doon? Ndax su fekkente ne ndax dañuy xool bu ne ñetti passé gannaaw da ko baamu rek ñett la, wala dañuy jàpp ne baamu gi teewul benn baat bi menn passé lañ ko jàppe, maanaam baamu na baat bi ñetti yoon daal boo xam ne dañ ko jàppe passé mu dog wala boog manis da ko fay li jàppe ko menn passé.
Jërëjëf Sëriñ Mamor. Ki yor soxnaam ne ko fase naa la ay yoon, benn mu tudd lim ko fase, fase naa la ñaari yoon, fase naa la ñett, fase naa la ñeent, fase naa la juróom. Su fekkee def na ko fase naa la ñett, dañuy jàpp ne ñetti yoon la ko fase, ñetti yoon lañ koy jàpp. Bu ñu jàppee ne ñetti yoon la ko fase nag, donte loolu lu ñu tere la, waaye dañuy jàpp ne ñetti yoon la ko fase, su boobaa moom du ko mën a fayleeti. Balaa mu koy mën a takkaat dina xaar ba jigéen ji sëyiwaat ci geneen góor, ba góor goo ko takk ko ba fase ko ci coobareem, fase goo xam ne nii takku ko woon ngir rek mu mën a dellusiwaat ci ku njëkk ki, waaye da koo takk ñuy dund ba Yàlla dogal seen diggante jeex mu fase ko, moo iddaw ba idda ji jeex, su boobaa mu door ko mën a jëlaat. Ah, su fekkee def na ko fase naal rek ay yoon te waxul lim bi ni mu toll, su boobaa des koy laaj moom ci boppam, moom góor gi, ñaata yoon nga namm ci fase mii nga fase soxna si? Su boobaa nag la mu wax rek loolu la ñuy jàpp. Su nee benn laa ci jublu, ah, dañoo xam ne baat bi moom mënut a tekk benn, fas naa la ay yoon mënut a tekk benn yoon, kon day nekk ñaari fase jëm kaw. Bu dee ñaari fase nag, li fekkee idda ji jeexul mën na ko dellusiwaat, waaye bu idda ji xasee jeex nag du ko mën a dellusiwaat, ndax xam ne kon benn fase ko dese, te saa su ko fasewaatee bala ma koy takkaat faaw mu am geneen góor gu fi jaaraat. Kon fase moom surtout boole ay fase ci benn baat, boroom xam-xam yi dañ ciy taral ndax doonul li gën. Li ñu santaane mooy nit ki fase soxnaam benn yoon mu nekk ci ak laab goo xam ne sëyut ak moom, maanaam bàyyi bu fekkee dafa am régal mu bàyyi ba régal bi set mu bañ a sëy ak moom, mu fase ko benn yoon. Loolu mooy fase mi ñu taamu. Kon su ko fasee noonu lu ëpp benn yoon ci benn yoon, maanaam lu ëpp benn passé ci benn baat, loolu façon bi daal lañ koy tuddee, waaye teewul day tàbbi.
Ok, jërëjëf. Kii ne ndax mboolem ñi faatu ñëpp ndax malaku mawti mooy jël seen ruux? Luy faatu rek ndax malaku mawti mooy ñëw teew jël ak ruuxam?
Malakul mawti kenn la ci malaaka yi nga xam ne Yàlla dafa am liggéey bu mu ko sant, ni mu sante yeneen malaaka yi yeneen liggéey. Moom Yàlla daf koo sant mu war a jël ruu yi lu ab digam jot. Ndax xam nga ne liy dund ci suuf lépp lu ci nekk am na àpp bu mu war a yem, boo xam ne Yàlla sàkkoon na ko laataa nit ki di dund, fekk mi ngi ci biirum ndeyam. Soo àpp boobu jotee nag, Yàlla day digal malaaka moomu ñu wax mu sant mu war a téye ruu yi, da koy digal Mu ñëw ci jëmm ji wala lii dund te am ruux, mu war a jël ruuxam, mu ñëw jëm ci moom. Sunu boroom wax na ne qul yatawaffaakum malakul mawti alladi wukkila bikum. Malaaka mii daal moo féetewoo jël seenug ruux, ndax Yàlla ko boole ak yéen. Am na ñu wax ne malakul mawti moomu, bu fekkee ne am na ruu goo xam ne nii war naa faatu ak faatam jot na, nee na da koy woo, day woo ruu gi. Su ko wooyee moom malakul mawti, am na ñu koy jàppale, am na ñu koy jàppale ci liggéey boobu ko Yàlla sant. Ñooñu ñooy ñëw ci jëmm ji, ñoddi ruu gi ba mu agsi ci boli gi, ñu bàyyi. Bu ko defee malakul mawti moom bu ñëwee nag, moom mooy yeggale li ci des, moom mooy nocc ruu gi yóbbu ko ci fa mu ko war a yóbbu. Kon li ñu mën a jàpp mooy malakul mawti, kuy faatu ku nekk dana ñëw ci yow jël ci sa ruux, donte nag am na ñoo xam ne ni ñoo koy jàppale, ndax Alxuraan wax na wala malaikatu basitu aydihim axriju anfusakum. Mu mel ne kon moom moo koy def, waaye am na yeneen malaaka yoo xam ne ñoo ànd ak moom ci liggéey, waaye lépp nag ci kaw ndigalu Yàlla lañ koy defe. Donte moom mooy faat bakkan yi, waaye amul sañ-sañu jël genn ruu te Yàlla diglu ko, ndax Alxuraan moo ñu ne ñoom li leen Yàlla digal képp la ñuy def, laa yasbiquunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluun. Kon kum jël ak ruuxam ku nekk Yàlla ko ko digal.
Jërëjëf, loolu leer na. Kii neen ndax dagan na ci ab jullit mu may deret yéefar boo xam ne buñ ko mayut deret mu faatu, maanaam yéefar bu accident boo xam ne buñ ko mayut deret mu faatu, ndax jullit bi sañ na ko may deret ngir sowee dundam googu, wala safaan ba ab yéefar may jullit deret ngir sowee ak dundam, ndax dag loolu luy àtteem?
May deret dëgg la, deret jooju ci cosaan moom sobe la, ndax day dugg ci at li ñuy tuddee ad damul masfuux, ci lay dugg. Waaye teewul nag may nañ ñu mën koo jariñoo ci fii ñu toll nii. Jëmm ji nga xam ne dafa àgg ci loru, ñu xam ne su fekkee ne mayuñu ko deret mën naa ñàkk bakkanam, su boobaa moom dagan nañu may ko deret. Boroom xam-xam foofu dañuy wax ne dañu xool bu fekkee ne ab jullit la mooy jox deret yéefar, dañuy xool yéefar bi ci ban xeetu yéefar la bokk, ndax dafa am yéefar bu ñuy tuddee muxaarib, mooy koo xam ne nii moom dafa gàddu jaaseem di xeex ak jullit ñi, amut ak ñoom jàmm. Kooku moom nee nañu jullit du ko may deret, donte day faatu tamit du ko may deretam. Mu am lu ñuy tuddee az-zimmi, mooy yéefar boo xam ne ni moom yéefar la, waaye nag am naag jullit ñi kóllëre, seq naa ñoom jàmm, du xeex ak ñoom, du def ak ñoom dara. Kooku nag bu tollee ci tolluwaay bii nag aajowoo ñu may ko deret, jullit mën na ko may deret, ndax loolu day dugg ci buntu rafetal, buntum njekk. Sunu borom nee na laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatiluukum fi ddiini wa lam yuxrijuukum min diyaarikum, Yàlla terewu leen an tabarruhum. Nee na yéefar yi nga xam ne ni xeexuñu yéen te génnewuñ leen seeni kër, Yàlla terewu leen ngeen def ci ñoom lu baax. Te may ko deret nag day dugg ci biir def ko lu baax, comme moom mooy te kooku mooy ki ñu doon wax dafa am ak jullit ñi jàmm. Bu dee nag ci safaan ba tamit noonu, mooy yéefar ba tey mën naa may deret jullit, loolu ci dara ne ko ci lu dagal na, ndax dépp day dugg rek ci buntub dimbalante ci lu baax ak buntub xettali nit, te Yàlla dafa teral doomu aadama, bëgg tamit ñu do ko xettali.
Jërëjëf, jazakallahu xayran. Kii nee na bàyyi su mayee doomam ndax sañ na koo nanguwaat? Bàyyi su mayee doomam ba noppi ndax sañ na koo nanguwaat?
Maye dafa bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ne yoo am solo la, bokk tamit ci buntub dimbalante te bari ay tuyaaba lool. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne baay su fekkee ne may na doomam, dagan na mu nangu ko, moo xam doom ji góor la walla jigéen la, moo xam mag la walla gone la, moo xam ko am alal la Wala ku ñàkk la. Su ko baay bi mayee, sañ naa wëlbatikuwaat nangu loolu mu ko mayoon. Boroom xam ko teg ci nag li fekk loolu ko baay bi mayoon, doom ji demul ba soppi ko def ko leneen. Mayoon na ko ay dénk, doom ji ñëw defar dénk yi taabal wala ab lal wala armoire wala daal defar ko daal benn jumtukaay. Kon léegi sañutu ko nangut, baayam sañutu ko nangu. Wala doom ji li ko baayam may moo tax mu dem takk ci soxna, alal ji ko baayam jox moo ci la sukkandiku ba dem takk ci soxna, ba tey sañutu nangu alal jooju mu ko joxoon. Wala doom ji demoon lebi ngir li ko baayam jox, ci la yaakaar na faye bor bi nga xam ne moom lay leb, su boobaa dootu ko sañute nangu. Waaye bu dul ji nag, borom xam-xam yi nee nañ ni ko borom Risaala waxee ne dagan na baay bi mu nangu lim may doomam, ndax doom ji moom ci alali baay bi la bokk. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci xele boo xam dafa ñëw di jàmbat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ne baayam day def lu mu am rek mu jël ko. Ñëw ne ko sama baay la, lu ma am rek mu jël ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko anta wa maaluka li abik, yow ak sa alal jëpp sa bàyyi leen moom. Kon nag loolu moom day dugg ci buntu bu diggante baay ak doom, dafa nekk buntu bu yaatu boo xam ne
Jërëjëf.
Lislaam wax na ci lu yaatu yaatu.
Jërëjëf. Kii nee na ndax dagan na ñu tiimal julli gi àjjuma su fekkee ndox dafa amul, su fekkee ndox dafa ñàkk, ndax sañees naa tiimal julli gi àjjuma?
Tiim dafay remplacer njàpp, day wuutu njàpp, ndax tiim njàpp moo am, su njàpp munta am tiim a koy wuutu. Kii tiim nag benn mu doon koo xam ne dafa tukki wala mu nekk ku tawat. Kooku bu fekkee ne amul ndox wala am na ndox waaye moo ku ko amul ñooyam ndax mënu koo jëfandikoo, kooku may nañ ko mu tiim ngir julli julli farata donte ajjuma ca lay bokk. May nañ ko tamit mu tiim ngir julli naafila. Kon kii tukki wala mu feebar ba mënta jëfandikoo am ndox wala amul am ndox aslan, kooku may nañ ko mu tiim. Mu des nag ki nga xam ne moom mi ngi ci dëkk bi te dara jotu ko, kooku moom may nañ ko mu tiim julli farata yi. Su bëggoon julli tisbaar amul ndox moom jàpp, waaye am wala am na ko waaye mënu koo jëfandikoo, dafa yore àttab ku ñàkk ndox, kon mën naa tiim ngir julli tisbaar, mën naa tiim ngir takkusaan, mën naa tiim bu timis jotee. Kon waxtu juróom mën na koo tiimal. Ndax mën naa tiimal ajjuma nag? Borom xam yi foofu lañu wuute. Foofu lañu wuute ci ne ki teew te nekk ku wér, su ajjuma jotee te amul ndox, ndax mën naa tiim wala déet. Ñenn ñi nee nañ bu fekkee ne waxtu wi dafa xat, su boobaa mën naa tiim ànd ak mbooloo mi ñu julli. Ñenn ñi ne déedéet, na bàyyi tiim bi, na bàyyi julli ajjuma ji, bu ko defee mu dem julli, mu dem tiim julli tusbaar ñeent rakka. Waaye mel na ni li gën a dëgër daal te gën a siiw, gën a dëgër, nga xam ne tegtale moom lay tegtale, moo di ne ki am ngànt ba nga xam ne tiimay li ñu ko sant, même bu dee julli ajuma mën na koo tiimal. Teewul nag fuqaha yi am na ñu wax ne bu dee ajuma moom kenn du ko tiimal, waaye jàpp nañu li gën a dëgër moo di ne bu dee ajuma la, ki amul ndox, amul am ngànt lu ko teree lu tax muy tiim, kooku mën naa tiim ngir julli ajuma comme ni mënee tiim ngir julli yeneen waxtu yi. Ndax dañoo wax ne tiim mooy njàppul ab jullit, moo taxaw taxawaayu njàpp mi. Kon lu njàpp mi man rek dana ko mën a taxaw foofu ci wax ji nga xam ne mooy wax ji gën a dëgër.
Waaw, kon bu ndox amut rek kon tiim moo koy wutu. Kii nee na ndax des na sopp tahiyatul masjid lu jiitu julli iid, balaa jël julli iid, ndax seen sa jiital def tahiyatul masjid?
Julli iid muy kori wala tabaski, ci cosaan liñ ci gën a taamu mooy ñu di ko jullee ci ab àll, ab bayaal boo xam ne nii dara nekku, ndax foofu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee. Da ko daan jullee, da daan génn ak nit ñi ci waxtu yoor yoor, ñu dem ci Barab boo xam ne barab bu yaatu la, ñu di ko tudd léegi masjidul Xumaama. Bu fekkee ni ci barab boobu la ñu jullee moom, foofu du ñu sunnaal ñu nuyoo jàkka, ndax jàkka nekku fa ba ñu koy nuyu. Kon nit ki bu agsee mën naa toog. Su fekkee ne nag ci jàkka la ñu jullee julli ko korite wala tabaski, te loolu mën naa nekk, dagan na, ci jàkka lañ koy jullee wala ci jumaa. Su boobaa nag ku ñëw ci jàkka ji nag day yor léegi àtteb ku dugg ci jàkka, kon na julli ñaar rakka balaa muy toog. Bu fekkee ne jumaa la it, mu julli ñaar rakka balaa muy toog. Bu doon ci jumaa ji la ñu jullee kori wala tabaski, kon ku dugg si mën naa julli ñaar rakka door a toog. Waaye bu dee fii nga xam ne ci jullikaay bi dañ ko beral jullikaay boppam pour it képp, defuñ ko muy jàkka wala defuñ ko muy jumaa, kon ku ñëw mën naa toog, jëru muy julli, ndax nekkul jàkka bañ koy nuyu.
Jërëjëf. Ki nee na xam na ni joxante loxo diggante góor ak jigéen dafa xaram, waaye mun musaafaha bayna imra'atayni mooy joxante loxo diggante ñaari jigéen ndax daa dagan?
Saafonte mooy nit kiy nuyu mbokkum jullitam, mu jox ko loxoom, téye ci loxoom, dëgëral loxoom. Loolu mooy saafonte. Loolu dafa am solo loolu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ñaari jullit fu ñu dajee di saafonte, Yàlla jéggal leen seeni bakkaar laataa ñuy teqali ko. Ci xadis boo xam ne Abu Dawud moo ko génne, mu ne ñaari jullit fu ñu dajee saafonte, nuyoo saafonte, Yàlla jéggal leen laataa ñuy teqali ko. Mu des nag ñan ñoo ko war a def. Bu dee diggante góor ak góor, loolu amul lënt. Góor mën naa nuyu góor moroomu góor ni moom, jox ko loxo, saafonte ak moom. Góor it mën naa nuyu soxnaam, jox ko loxo, loolu dagan na. Góor it mën naa nuyu jigéen joo xam ne nii ku ko xaraam la, mënu koo xam ne mënu koo takk, ni ki magam bu jigéen wala yaayam ju ndaw wala yaayam wala yu mel na, mën na ko nuyu jox ko loxo, loolu araamut. Bu dee nag góor la ci jigéen joo xam ne nii ab jàmbur la ci moom, muy koo xam ne nii mën na koo takk waaye takku ko, kookom lañu xaraamal ci góor gi mu di ko jox loxo di saafante ak moom. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ñu jam la ràbb gu weñ, jam la ko ci saw yaram, moo gën ngay jox sa loxo bi jigéen joo xam ne dëgganul. Moom it waxaan na ne inni la usaafihu nisaa, mooy du ma saafonte jigéen, du ma jox loxo jigéen ñi. Bu dee nag diggante jigéen ak moroomu jigéenam nag, ah kooku may nañ ko bu dee moroomu jigéenam mu jox ko loxo, loolu dara nekku ci moom, loolu dara nekku ci.
Waaw, jërëjëf. Ki nee na moom waxtu daw waxtu dagan naafila ci guddi fan la yam? Maanaam waxtu yi nga xam dagan naa naafila ci guddi fan la yam?
Ci guddi gi.
Waaw.
Guddi gi moom xam nga naafila gi mi ngi tàmbalee ci bu ñu xasee julli timis ba noppi. Ci ñu wax ne diggante bi jant bi di so ak bi ñu julli timis kenn du fi naafila. Ci boroom xam-xam yi jàpp lool. Kon dañuy jàpp ne mi ngi tàmbalee ci bu ñu julli timis ba noppi ba fekk ñu julli suba ba noppi. Ndax bu ñu xasee julli suba ba noppi dañuy tere nit ki muy naafila foofu ba fekk jant bi di fenk, te bu jant bi xasee fenk léegi guddi gi jeex na. Kon mën nañoo jàpp ne nit ki bu jullee timis ba noppi ba fekk muy julli suba ba noppi, diggante boobu bépp lu mu fi naafila rek dagan na. Waaye su xasee julli suba ba noppi nag léegi dañuy tere moom muy naafila ci waxtu woowu, ndax ginnaaw julli suba ba jant bi di fenk ba yëkkati ko lu tolloo ko xeej, yëkkati ko ab diir, dañuy tere ku fi naafila. Kon mën nañu jàpp ne mi ngi yem ci rek nit ki bu julli suba ba noppi. Waaye li fekk moom julleegul suba nag mën naa naafila, mën naa am jàkka julli nañ ba noppi moom julleegut, kon mën naa naafila li mu bëgg a naafila. Li fekk waxtu suba gi weesoogut génnagut, mën naa naafila lu mu bëgg a naafila, bu ko defee mu door a julli suba. Bu dee ñaar rakk ay fajar nag, ci la yenn borom xam-xam bi gis ne ki julli wutoon ñaar rakk ay fajar ba julli suba ba noppi, may nañ ko bu sëlmalee suba mu julliwaat ñaar rakka. Loolu nag siiwul ci suñu ngir mi, ndax ñoom dañuy wax na bàyyi ba jant bi yëkkateekul tolloo ko xel moom waxtu wu dagan naafila mu door koo fay ba zawal di jot. Waaye ñëw na ci xadiis nag luy wane ne nit ki bu julliwutoon ñaar rakka ay fajar, bu jullee suba ba noppi mën na ko teg ci saasa, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na jëmm joo xam ne def na ko, julliñ ba noppi mu jugaat julli ñaar rakka, mu laaj ko loo doon julli, mu ne ko ñaar rakka ay fajar, waxu ko dara. Kon bu ko defee tam baax na, bu ko neexee tam mën naa bàyyi nag ba jant bi fenk ba yëkkati ko tolloo ko xeej ba zawal di jot, digg ba ci di jot, mu julli ko, dara nekku ci.
Jërëjëf. Ki nee na nit a ngi ni ko yor ñaari soxna, awo bi Dafa faatu bàyyi fi doom ju feragut, ñaareel bi nàmpal ko, ndax ne ñoom ñaar ñooñu seen doom dañ mën a dencante?
Waaw, boobu bu dee ci noonu moo ko waxee am day mel ne ñoom ñaar ñoo bokk.
Ñoo bokk ndey.
Day mel loolu lay niru bu fekkee ne loolu la. Su boobaa am loolu duñu mën a duñu mën denc, ndax même bu dul bu nàmpal gi amutoon sax mënuñu dencati. Mënuñu dencati bu fekkee ne doom yele kii moo leen jur. Maanaam góor gi, genn góor gi moo leen jur. Su fekkee ne ci nàmpal la nag, nga xam ne ku ñaareel bi moo nàmpal doom yi aaw bi ginnaaw bu mu faatoo, kon dañuy jàpp ne kon ñoom ñaar ñoo bokk benn baay, kon ñu bokk baay mënuñoo dencante.
Jërëjëf. Ki nee na lan mooy ñaaru sajadu tilaawa, maanaam ki jàng alxuraan bàgg ci sujjóot, sujjóot yooyu lan lañ ci ñaan?
Alxuraan dafa am ay barab yoo xam ne dañ cay wala dañ ca taamu, dañ ca santaane ñu fay sujjóot, ñu xam ko ci alxuraan. Nit ki nag bu dee jàng alxuraan ba àgg ci barab boo xam ne dañ koo digal mu sujjóot, na sujjóot. Moo xam dafa nekk ci julli wala sax dafa toog ni rek di jàng alxuraan, na sujjóot. Du jar nag muy kàbbar, muy yëkkati ay loxo, waaye mën na wax allahu akbar sujjóot, siggiwaat wax allahu akbar ayut. Bu ko defee lu mu fay jàng ci biir nag am na ñaan yu ci rot yu bari, waaye mën naa jàng gi ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bu sujjóotee sujjóotu bu jàng Alxuraan na wax ne sajada wajhi lilladi xalaqahu wa shaqa sam'ahu wa basarahu bi xawlihi wa quwwatihi fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin. Sajada wajhi lilladi xalaqahu wa shaqa sam'ahu wa basarahu bi xawlihi wa quwwatihi fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin. Mooy Yàlla, yow kat sama xarkanam bi maa ngi la koy sujjóotal ndax yow yaay ki ko sàkk, yaa sàkk xarkanam bi, def ci tamit fu mu yaa ko xaral fu muy dégg, muy nopp yi xaral fi bën bën bu muy dégg, yaa xar tamit ci xarkanam bi foo xam ne ni fi lay gise, te lépp nga defe ko sa pexe ak sa kattan. Kon nag yow yaay ki nga xam ne ni kuy sàkkare yaa ko dàq sàkk, mu yow suñu borom. Kon ñaan googu bu baat yow su ko waxee rek dina baax insha Allah. Am na yeneen yu ci rot yoo xam ne yu mu ci wax rek dina baax.
Loolu leer na. Keneen nag gan ñaan moo gën ci kuy ñaanal kuy siyaare waajuram wu faatu bàmmeelu waajuram, nee na gan ñaan moo ci gën?
Waajur dafa am solo lool ci doom, ndax Yàlla santaane ñu rafetal jëm ci ay waajur. Waxe ne wa qadaa rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Wax na ko lu ëpp benn barab ci alquran. Bokk na ci nag ci rafetal ci ay waajur nag, ginnaaw bu fi bàyyi ko nga leen di ñaanal, te ñaan googu sax bu fekkee ne doom ju baax la, bokk na ci li koy fekk ci biir bàmmeelam. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, nit ki bu faatoo ay jëfam dagg na ba mu des ñett, mu tudd ci yooye doom ju baax joo xam ne daf koy ñaanal. Nit ki nag bu ziyaaree ji bàmmeel yi, ziyaaree ji armeel yi, ñaan gi nga xam ne nii sax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ne kuy dem ci armeel na ko ñaan, mooy su dugg mu wax ne maa ngi leen di nuyu, yàlla na Yàlla yërëm ñi jiitu ak ñi mujj ñëpp, te bu soobee Yàlla dañ leen fekk si. Mu wax loolu. Bu demee ba tiim bàmmeelu baayam nag wala yaayam, mën naa ñaanal Yàlla, ñaanal waajur wi tëdd, mu ñaanal ko Yàlla yërmande ak njëggal. Waaye nag amul nag ñaan sàngam goo xam ne dañ naan ñaan jiikat moom lay jàng, waaye ne doon ñaan goo xam ne daal day lamboo yërmande Yàlla ak suturaam ak njëggalam ak dugal ko aljana yi gën a kawe. Moo xam na nu mu ko mën a waxee ak lang bu mu ko mën a waxee dina baax. Sëriñ bi sax foog naan def na ci xasida goo xam ne goo am solo la, goo xam ne da ci ñaanal, maanaam wala boog nit ki mën na koo jàng ngir jàng ñaanal ci ay waajuram, mu indi ci ñaan yoo xam ne ñaan yu am solo la lool. Daanaka luñ ci war a ñaan rek ñaan na ko ci biir. Loolu tamit nit ki bu ko jàngee tamit dina baax. Kon daal li ñu bëgg wax rek mooy amul ñaan sàngam goo xam ne naan lii nga koy ñaanal, waaye rek ñaanal ko daal li ñu baaxoo ñaanal ab jullit mooy Yàlla jéggal ko, yërëm ko, sutural ko, dëkkal ko ci aljana yi gën a kawe.
Waaw, kon amul genn ñaan guñ ko tënkal, waaye mën nga ko ñaan la njéggal njéggal suñu Borom ak yërmandeem. Nan la mooy maanaam wax ci suñu Borom di wax ne yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi wa samaawaat? Lan mooy maanaam ay jooju?
Laaya jooju, yawma tubaddalu al ardu ghayra al ardi was samawat, dafa ñëw ci ginnaaw bu suñu Borom waxe ne fala taxsibanna Allaha muxlifa wa'dihi rusulah inna Allaha azizun zuntiqaam. Bu leen jàpp mukk ne Yàlla li mu digge du ko def. Bu leen jàpp mukk ne Yàlla li mu digge du ko def. Yàlla li mu digge nii mu ko diggee noonu la koy def, ndax du wuute ab dël mukk. Mu ne kañ ngeen di xam loolu nag? Mu ne yawma tubaddalu ardu, bis bi nga xam ne Yàlla day soppi suuf si, da koy soppi leneen. Kon soppi gi day am, asamaan si ak suuf si Yàlla da koy soppi. Soppi googu nag boroom xam-xam yi firi alxuraan nee nañu mën naa doon ci jëmm, mën naa doon ci melokaan. Jamtal na ñaar yëpp. Mën naa am Yàlla day soppi jëmmi suuf si ci boppam, mën naa am du soppi suuf si jëmm ji, waaye melokaan lay soppi. Ñi ëpp ci ñoom nag la ñu gën a dëgër, la ñu gën a jàpp moo di ne melokaanu suuf si la Yàlla di soppi. Bu dee asamaan si tamit noonu, melokaanu asamaan si la Yàlla di soppi. Su ko defee nag su boobaa nag ñu xam ne caaxaan jeex na. Moo tax mu tax ci ne wa barazu lillahi waahidil qahar, lépp fees, ñu xam léegi Yàlla mooy kenn, Yàlla mooy ki am doole. Ndax ki jël suuf si ak ni mu toll mu soppi ko def ko na mu ko def, jël montagne yi maasala ko mel musu fee nekk, kooku day war ne kon ko am kàttan la. Kon loolu mi ngi am ci yawmal qiyaam, bis penc lay am.
Jërëjëf, loolu la ne kii nee na lan mooy àtte ki fàtte julli tàkkusaan ba julli gee ba noppi door ko fàttaliku?
Koo xam ne dafa julli gee ba noppi xelam dem ci ne ndekk moom julliwul takkusaan, ginnaaw fekk na boobu nekkul ci julli, su boobaa moom day julli wa takkusaan rek mu jeex. Ndax li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man naama an salaatin aw nasiyaha fal yusalliha idha dhakaraha. Ku nelaw ba waxtu julli raw ko wala mu fàtte ko ba julliwut, bu ko fàttali ko rek na ko julli. Ginnaaw moom fekk ko ci biir julli, fekk na mu julli gee ba noppi, kon na julli gee kepp. Li doon doy waar kay mooy bu fekkoon ci biir julli gee la ko fekk, ci la yëg ne kat moom, ci la yëg ne moom julli wutoon takkusaan. Ah, su boobaa dañuy wax ne kon day dugg ci yasirul fawaid, maanaam julli ko raw la yoo xam ne matul ñeent wala matul juróom. Kon moom su boobaa ginnaaw waxtu wi yaatu na, day kon su boobaa kon day dagg julli gi mu nekk, julli tisbaar, julli kii bi takkusaan, baamuwaat timis, julliwaat gee. Ginnaaw ne fekk na mu julli gee ba noppi nag, kon takkusaan rek la julliwaat, du baamuwaat ñaari waxtu yi fi jaarat.
Ak jërëjëf. Kii nee na luy àtteb ki nga xam ne dafay julli julli ñetti rakka muy timis, wala julli ñeenti rakka muy geneen, ma noppi mu biral am njàngam ci rakka bu mujj ba, luy àtteem?
Julli yi da ci am julli yoo xam ne nii ñaari rakka lay doon ni ki suba, yooyu yëpp dañ koy biral. Am ci yoo xam ne ñett rakka lay doon te ko genn rek la muy timis, ñaar rakk njëkkee dañuy di biral, bu mujj bi la ñuy yalu. Am ci yoo xam ne ñeent rakka lay doon, ñaar yu njëkk yi yenn yi dañ koy biral, yenn ñu yalu ko, ñaar rakk yu mujj yëpp dañuy di yalu. Koo xam ne nag dafa dem ba ci rakka bu mujj bi ci jullib timis masalan wala ci julli gee, mu waroon koo yalu biral ko, du la wax?
Waaw.
Mu waroon koo yalu dem biral ko, kooku dañuy jàpp ne kon dafa biral fu mu waroon a yalu, te ku biral foo waroon yalu dañuy jàpp ne da ngaa dolli, te ku dolli nag day sujjóot ba'da salaam. Mooy su fekkee ne dem na ba sëlmal day sujjóotaat siggiwaat, sujjóotaat siggiwaat. Bu ko defee bu ko neexee ca saasa mën naa wax asalaamaaleykum, bu ko neexee te mën naa baamuwaat taaya ji door wax asalaamaaleykum. Loolu la sëriñ bi di wax ne wa in jaharta bi mahalli sirri fal tasjudil ba'diya duna nukri. Kon ku biral fu mu waroon a yalu kooku day sujjóot ba'da salaam, ndax loolu dolli lañ koy jàppe.
Jërëjëf. Ki nee na ki biral fatiha te waroon ko yalu laataa miiru ko mu fàttali ko nu muy def?
Su booba mën naa arrière def ko rek, man mën na ko yalu rek. Bu ko defee nag bu noppee nag day sujjóot ba'da salaam, ndax loolu ba tey yokku lañ koy jàppe rek. Kon mën naa yeluwaat fatiha rek bambar ko du ay, su noppee mu sujjóot ba'da salaam, ginnaaw moom rukkoogut.
Lan mooy àtte ki def ixtilaam ci bëccëgu weeru koor? Maanaam dafa gént mba luy waral sangu dal ko ci bëccëgu weeru koor, kooku lan mooy àtteem ci ngir Malik?
Kii woor ba digg bëccëg wala sax benn waxtu ci bëccëg bi mu nelaw di gént di jaxasoo, jëmmi koor gi moom bu yeewoo koor ga dara du sikk, koor ga dana baax. Mu des nag ba xam bi muy gént dara génn ci moom wala dara génnul ci moom. Su fekkee ne dara génnul ci moom nag, kon bu yeewoo sangu waru ko, dara waru ci, koor gi tam dana baax. Su fekkee ne dara génn ci moom nag, bu yeewoo kon dafa war a sangu sangaaylu farata, koor ga moom dana ko continuer ndax koor ga dara sikku ci, ndax génn gi loolu gént nekkul ci coobareem, nekkul ci coobareem, kon du jotee dara koor gi. La cay war rek mooy mu sangu bu fekkee ne dara génn ci moom, bu fekkee dara génn ci moom nag mu bañ a sangu te continuer ak kooram.
Jërëjëf, loolu leer na. Kii nee na lay mooy atte maamum bi nga xam ne imaamam dafa ruko moom mu juum sujjóot, imaam daa ruko moom mu juum sujjóot, moom maamum bi luy atteem?
Xëy na benn nga xam ne da ko gisul, wala sax mën naa am xelam kii rek mu dem mu wax Allah, mu jàpp ne dafa sujjóot, mu dem sujjóot fekk moom imaam baa ngi rukkoo. Su boobaa am day delluwaat rek, day delluwaat fekk si waat imaam fi mu toll, te bu noppee tam loolu dara du ci war. Day dellu si waat imaam bi fekk si imaam bi ci rukkoo bi mu nekk, ànd ak moom julli gi ba julli gi jeex, te bu noppee nag dara du ci war, ndax loolu dañuy jàpp ne imaam bi moo ko koy gàddul, loolu dara du ci war.
Keneen lan mooy atteb kiy julli naafila te fekk mu am bori koor yooyu farata yu mu fayut, bori julli yu mu fayut, bori julli yu fayut yooyu farata ba noppi di naafila ko, nee kooku luy atteem?
Koo xam ne dafa am ay bor ci julli farata, dañu koy tere muy naafila, ndax naafila du farata. Nit nag du bàyyi farata di def loo xam ne du nekkul farata ci moom. Kon na fay li mu war a fay ba noppi, su noppee nag door a lu mu bëgg julli ci ay naafila mu door koy julli. Donte nag yenn fuqaha yi wax nañ ne ki amee boru julli dëgg la dañ koy tere mu naafila, waaye nag am na yenn naafila yoo xam ne may nañ ko ko, am na naafila yoo xam ne nii may nañ ko mu def ko te fekk mu am ay bori julli. Yooyu bokk na ci lu mel ne ki ñaar rakkay safa may nañ ko mu def ko, ni ko noonu tam rakk bu witar may nañ ko mu def ko, wala kori tabaski, wala julli muurum jant, wala julli muuru weer, wala julli baaw naan, wala ñaar rakk ay fajar. Yooyu moom nee nañu may nañ ko ko mu def ko fekk boobu mu am ay bori julli. Waaye nag yeneen yu bokk sa yooyu nag lu mu nekk julli rakka ay yor-yor, moo xam ñeent rakka lay julli wala juróom benn wala juróom-ñett, wala naafile yi ñu def ci koor gi ginnaaw gee, yooyu moom dañ ko koy tere li fekk muy fay bori julli yi nga xam ne moom la am ba noppi.
Jërëjëf. Kon laaj bi fi mujj ci laaj yi fi teew mooy ki dafa xam ne lan mooy àtteb càngaay li nga xam ne dañ koy digal ñaari ko dugg ci lislaam, luy àtteb càngaay loolu?
Bokk na ci yi waral cangaayul janaaba nit koo xam ne dafa dugg ci lislaam. Nit bu duggee ci lislaam dañuy xool ba xam ndax moom mukallaf la wala doonul mukallaf. Su fekkee mukallaf la, maanaam màndarga yi wane ne mukallaf la mooy génn na ci ak ndaw nekk mukallaf daje na ci moom wala am na yu daje ci moom, ñu jàpp ne mukallaf la. Màndarga yooyu nag mooy moo am 18 at, am nañu wax 15 at, wala mu gis maniyu, wala mu sax kawaru naq, wala mu sax kawaru naq, wala bu dee jigéen mu ëmb, wala mu gis regal. Kon mandarga yi bu dajee ci kii bëgg a dugg ci lislaam wala benn ci yooyu am fa, dañuy jàpp ne kon léegi mu kallaf la. Su dee mu kallaf la nag, su duggee ci lislaam ba noppi nag ba wax baati seere yi, nangu ne Yàlla rek mooy buur bu ñu war a jaamu te jaamu gi di tege ci dëgg, jaamu ko di jur lor bañ koo jaamu, jaamu ko di jariñ bañ koo jaamu di lor. Seere ne tamit Muhammad ndaw la loo xam ne ni Yàlla ko yónni ci ñun, nangu na ko. Su boobaa nag dañ koy digal mu sangu, ndax léegi ginnaaw mu kàllaf la, mën naa am mu def loo xam ne nii sangu farata day war ci moom te defu ko. Bu ko defee ñu digal ko mu sangu farata, bu sangoo farata ba noppi nag ñu door koo jàngal Liñ ko war a jàngal ci lislaam, ci diggam ak boroomam, ak li mu war a xam ci atte yi nga xam ne mooy ay farate jëmmam, ci jàpp ak julleek, bu fekkee ne koor ñëw naag, yenn yi nga xam ne daal mënut a ñàkk ñu tel ko koo jàngal. Bu fekkee ne dafa doon koo xam ne nag gone la, nekkagul mu kallaf, Yàlla gind ko mu dugg ci lislaam, su boobaa moom boo duggee ci lislaam wax baati seere ba noppi nag, du jar ñu du koy, maanaam du nekk farata ñu du koy dugal muy sangu, du nekk farata ñu di ko digal muy sangu. Teewul nag mënees na koo digal, mënees na koo sant rek mu sangu ci sopp, waaye nekkul farata ci moom. Kon ki doon mu kallaf kooku la ñu digal bu duggee ci lislaam mu sangu cangaayal farata. Bu dee nekkul mu kallaf nag, kooku bu duggee ci lislaam cangaayal farata gi nekkul farata ci moom, waaye nag bu ko defee nag mooy li gën.
Jasakallahu xayran Oustaz, waxtaan wi tontu yi leer na, jub na, rafet na te yépp teg na ci xam-xam. Loolu lañ séentu woon, ñaan suñu boom mu fayal nu la. Kon day mel loolu moo fi jotoon rot tey ci ay laaj. Tontu na yépp, tontu yi wu rafet wu jub, defe naa ko fi toogoon ku nekk jariñu nga. Kon dañuy wax ne rek, dañuy wax ne jusiita xayran wa buqiita dayran wa zuwijta bikran wa ruziqta mayra.
Amiin.
Kon ñi ngi sant bu baax a baax bokk yépp yi doon teewlu. Kon incha allah suba ak jàmm sëñ Sam Bousso mooy ñëw. Li mu waxtaane mooy xaajatul asri ila tarbiyati ruhiyati, maanaam soxla gi jamono soxla lool yaru ruux, yaru ruux ci jamono ji ñu toll. Thème boobu incha allah la sëñ Sam Bousso di waxtaane suba incha allah. Yàlla nañ ko Yàlla fekkeloo, nangul na ko rek, defal na tawfiq bañ dajawaat ak Seexul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaam.